Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci bët 7.com. Tey di 13 ci weeru janvier atum 2021. Kilifa yi jaaxle lool ci wopp gii di Covid 19 di gën a law fii ci réew mi. Sénégal di wër vaccin ci réewum Chine. Le Quotidien ci xëtam bu njëkk, dose bu chinois yi ci wàllu vaccin bi. Journal bi di leeral 200 000 doses yu ñuy xaar ci réew mu muy Sinopharma. Source A di ñu xamal Pékin noppi na joxe 200 000 doses vaccin, waaye lay ñuul ci sow mi. Sénégal dafay xaar ay éléments scientifiques yu leer ngir mën a jël li ni mel. Leneen ci wàllu xibaar, yéenekaay bii di La Tribune di ñu xamal 47 doomu aadama yu police tegoon loxo ci ab piscine party ca Almadi, ñeent yi dañoo corona. L'Observateur feelu ko di ñu xibaar panique totale moo amoon ca palais de justice niki démb, ndax piscine party bi ay cas corona la jur. Benn xale bu jigéen bu jóge woon Canada moo ko indaale. Ba tey ci yéenekaay bii di Observateur, 82 détenus la ñu ber ca hôpital Fann. Cas contact yi ñu nar leen ber 7 fan. Kenn ku ñu defeere dafa am wopp gi di Covid 19. Les Échos di ñu nettali dafa nekkoon 50 détenus ak ay avocat, magistrat ak ay garde pénitentiaire ñoo ngi ci danger ndax cas Covid bu ñu fa nemmeeku. Walf Quotidien di réccu xëccoo yu am ci heure wàcc bi, ndax ay jafe-jafe la askan wi di dund. Source a yéenekaay bi yëkkati ay chiffres jéggi dayoo ci jàngoro jii di coronavirus. Ki doomu aadama ak benn ñoo ñàkk seen bakkan ci benn fan képp, 32 cas grave ak 152, muy 152 la ñu testé positif ni ki démb. Bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Diouf Sarr, nekk ministre de la Santé et de l'Action sociale, yëkkati ay kàddoom jëmale ko ci vaccin contre la Covid 19. Sénégal mu ngi ci ñaari tableau. Bu njëkk bi mooy COVAX. Sénégal mu ngi ci lëngoo ak réew yu bëri ngir mën a jot vaccin bi. Ci ay kàddoom muy fësal ni dinañ taxawal ab convention ngir mën a affiché wu. Jiite réew mi sax bu dul COVAX, ñu jéem a xool ab stratégie nationale, muy doxalin boo xam ni dañ koy jëmale ci wàllu vaccin bi. Loolu sax dinañ ko présenté ni ki tey ca Conseil des ministres. Lu toll ci 20% ci askan wi la ñu ciblé ci phase bu njëkk bi, muy personnel de santé ñu faree ci waa kër docteur ak mag ñi. Ka nekkoon njiital Dakar Dem Dikk, muy maître Moussa Diop, ci Walf Quotidien yàq na lu mel ni xeme bun Xatab Silla ci accusation yu mu teg ci kaw, muy xamle ni DG bu yees bi, oto bi muy jënd toll na ci 85 millions lay jar, ba noppi mu recruter ay marabu ñu yor salaire directeur. Walf Quotidien di ñu xibaar allié président Macky Sall yi mu ngi démarqué ci état d'urgence bi ak état de siège bi. Les Échos di kat ci saisine Conseil constitutionnel ngir attaquer loi bi ñeel état d'urgence ak état de siège. Abdou Mbacké Dolly tàkkale magam ak député libéraux yi ñu faree ak Abdoulaye Wade, muy Parti démocratique sénégalais. Ñoom daal Abdoulaye Wade képp la ñu fi nekkal, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom. Laas ci xëtam bu njëkk di xam ne ni meilleur élève du Sénégal ci atum 2018 ak 2019 gis nañu ko ca Paris. Yaayam yëkkati ay kàddoom ni ki démb ci journal bi. Daanaka bëti dafa fees te mënul wax ndax ay rangoñ. Observateur di ñu xamal bi mooy 9 fan kenn tegul bët Diary Sow. Ancien ambassadeur de la France au Sénégal buy wuyoo ci turu Christophe Bigot mu ngi ci xolu dossier bi. Yaayam daal daanaka nelawatul ba yandoor ba doom ji réeree ba léegi. Président Macky Sall génnee na lu toll ci 140 millions ngir ñu mën a taxawu étudiant bii di SOD ngir ñu mën ko rawale ca Bordeaux. 10 000 problème ñu tëj ko ci 3 weer yu mu dul tëdd ndax dafa salfaañe lii di couvre-feu. Procès Iba Thiam ñu ubbi ko niki tey. Dame Amar dafa weddi lu ñu koy toppee ci kanamu attekaay bi, muy xamle ña nekkoon ca appartement bi dañ fa ñëw ak seen coobare. Muy bés bu Iba Thiam ñàkkee ba bakkanam, muy xam ne ni invité wul kenn. Appartement bu faree ca Almadi, xaritam Aliya bu mu génnee ngir wër lu mu lekk ci la gis Jibril Ba ci porte immeuble bi. Jibril Ba woo na ko téléphone, loolu moo taxoon mu ni ko na ñëw ci appartement bi. Dame Amar di xam le ni ba tey ci ay 5 waxtu ba mu tegalee 30 simili la ko Iba Thiam woo ni ko mu ngi jógee hôtel Radisson ndax dafa naan lu toll ci 5 bouteilles de vin, muy sàngara. Moom sax wut na 20 avocat ngir mu mën ko taxawu ci àtte bi. Accident bu mitti ca Ngeexox, ab camion bu yeboon suuf moo mbëkkante ak camion malien bilak bi nag, ñaari doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci saasi, muy chauffeur camion bu doon transporter suuf ak apprenti. Leneen ci wàllu xibaar ba tey, ku nekkoon jabaru Diop Isaac cere ji mu ngi gën di xajam. Confié nañ ko juge huitième cabinet. Parquet bi sax moo si ubbi information judiciaire contre X, muy escroquerie ak faux et usage de faux, abus de confiance. Loolee sax moom lañ koy toppee. Taskatu xibaar bii di wuyoo si turu Aram Touré dafa démissionné ca télévision Futurs Médias, moo doon présenté émission bii di Soir d'info. Xibaar ci wàllu tàggat yaram, Record di ñu xibaar Edouard Mendy, muy gardien bu gën a cher ci histoire France, naaw bañ ko transféré ca Chelsea ci 15 milliards francs CFA suñu xaalis. Journal bi def taxaw seetlu ci Matar Ba ak Abdoulaye Sow ñuy wër ci Afrique ngir mën a taxaw candidature maître Augustin Senghor ci Confédération africaine de football. Stade di fësal Paris Saint-Germain ak Marseille bi mooy 99e classico ni ki tey ñu jàpp ko ci 20h ci guddi. Ca Angleterre, 3 at moo ngi nii Paul Pogba mooy taxaw Manchester United. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.